Limub ñu ràccee ca gaal ga suuxe woon Gànnaar yokk na, ndax da cee am ñoo xam ne bugguñu woon a wax fan lañ dëkk, man réew lañ jógee ko. Juróom-ñett lañ woon, léegi nag am na juróom ñu ci dolliku. Ñi faatu am na ci ñaar ñoo xam ne ñoo bokkoon kër ca Kaolack, des na fa yegg. Président de la République def na décret boo xamante ne nii mooy réquisitionné liggéeykatu SDE ñuy liggéey par force ba at mi jeex. Gouvernement bi nee na 7% lañ mën a jox ñoom waa SDE, 3% yi ci des ONAS ak SONES bokk ko. Ñi war a jëndal Sonacos gerte ca diwaanu Sédhiou nee nañu gisuñu ku leen jaay gerte bi traite bu ubbee ak léegi, ndax nag dafa am ñeneen ñuy fay lu ëpp ñoom ñooñee OPS. Ñu ni est-ce que gouvernement bi léegi du yokk 210 yi. Waa Dakar Dem Dikk di ñaawlu projet Dakar Dem Dikk bi nga xam ne directeur général bi moo ko am, tudde ko Yaa Ngarta, mooy ci pël dem dikk. Ay bus yu Dakar Dem Dikk la yoo xam ne da koy yóbbu foofee mu dëkk di diggante Podor ak Richard Toll. Ba tey ci wàllu transport, UBR mi nga xam ne nag dem na ca Côte d'Ivoire, ñu ni Sénégal moo ci topp. Directeur des transports routiers ni tàmbali woon nañu waxtaan waaye avancé wul ci licence yi taxi yi. Mu ni nag buñ ca yeggee ba tàmbaliwaat ko, taxi bu bees rek la ñuy jox licence. Gan gi Mansour Faye, ministre du développement communautaire, waxtaan ci xiif bi yoot lu mat juróom-benn département ci réew mi ak programme yi tàggatémbe bu ci mel ni PUMA, PUDC ak Promovilles. Leek jëye ja amoon ca Gànnaar, gaal ga suuxoon ba ñu bëri faatu woon ci, am ci ñoo xam ne nag bi ñuy wàññi rescapé yi, maanaam ñi ci ràcce, dañoo batt nu saloon, maanaam sëgg, nangu ñoo wax ci man réew la ñu jógee. Ñu ci bëri ni Gambie la. Gannaaw bi nag la ñuy enquête ba xam ne ay sénégalais la. Kon nag limub ñi nga xam ne ñoom ñoo ràcc fi mu ne nii am na juróom ñu ci dolliku ca juróom ñett ña. Mouhamad Diop ak xibaar yu mujj yi ci.
Depuis l'accident bi am, juróom-ñetti doomi Sénégal lañ jàppoon ne ñoo ci rëcc, waaye tey ci ajuma ji la yeneen juróomi doxandeem yu newoon ci gaal gi wane ne ñoom ay sénégalais lañ, ginnaaw bi ñu leen foogee ay gambien, ndax ñoom ci seen wàllu bopp ñoo doon nëbb ne ay sénégalais lañ. Te gaal gi gambien ak sénégalais ñoo ci nekkan, bu ñu sukkandikoo ci kilifaay Mauritanie. Muy nekkoon limab sénégalais yi rëcc ci l'accident bi du juróom-ñett, waaye 13 lañu. Muy nekkoon tam limab Sénégal yi nekkan ci gaal gi bi mu doon départ mu ngi toll ci 28. Bu dee nag Sénégal yi ñàkk seen bakkan mbaa ñu réer, ñu ngi toll ba tey ci 15, te mu bokk ci ñaar ñi nga xam ne ñoo yoroon gaal gi. Mouhamed Diop, Nouakchott, RFM.
Ñi faatu am na ci ñaar ñoo xam ne ñoo bokkoon genn kër Kaolack. Seen yaay Marema Camara, ñu déglu ko ci micro Ibrahima Diame.
Samedi ci guddi la mag ji ñëw ne ma: "Yaay," ma ne ma dañ maa woo Kaarang. Ma ne ko: "Kaarang?" Mu ne ma: "Waaw, ñaanal ma ma dem te ñëw." Ma daal di koy defal ñaan, ànd ak moom gunge ko sax rek, tuural ko ndox ba ca mbedd ma bi ci ëtt bi. Fii ma tollu fii rek laa woo rakk ji, mu ne ko: "Foo ne?" Mu ne: "Maa ngi fii kër Ndey Ami Mbay." Ma ne ko: "Ñëwal gunge Siise ngi nii di dem, doo ko gunge?" Mu ne ma: "Ah kay, maa ngi ñëw, na ma xaar." Ma ko: "Kii de mënatu laa xaar, dafay dañ koo yàkkamti, ka koy woo nga ne taxaw ci tali ba." Mu ne ma: "Kon maa ngi ñëw." Ma daal di wàññeeku. Siise ne ma: "Yaay, dëppal, guddi na." Boobu biti yi sax tëj nañ. Ma daal di wàññeeku, ñëw dugg ci néeg bi, jàll ci saal bi, jàpp ba pare, ñëw tëj bunt bi, julli ñaar rakk, toog di ko ñaanal. Moom itam mu daal di fëgg. Ma ne xale bi mu tëdd ubbil ko, ma ubbi. Maa ngi ni toog ci kolal bi yor ko, mu daal di sukk ci suuf ci pegg lal bi, ne ma: "Yaay." Ma ne: Mu ne ma: "Ana Cissé, dem na?" Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Yaay." Ma ne: "Xam maa ngi dabi Cissé." Ma ne ko: "Dabi?" Mu ne ma: "Yaay, damay dabi Cissé de, yaay." Ma ne ko: "Ah." Mu ne: "Waaw, ñaanal ma rek, yaay." Ma ne ko: "Ah, Yàlla baax na." Mu dem.
Nag li ñu koy wax, yow kii dalaa jël.
Mbir bi metti na lool, paase na metti. Xam nga am say doom, am benn bis rek ñaari doom yëpp nga ñàkk leen, kooku metti na.
Mu nekkoon Marema Camara, doon nag yaay ci ñaar ñoo xam ni faatu nañu foofee nga xam ni mooy fa gaal ga suuxee. Ñu leen di ñaanal sunu borom atte leen ci yërmandeem. 5 waxtu moo tegu ci juróom-ñeenti, 5 minute moo tegu ci 9 waxtu ci rajo Futurs Médias.
RFM, rajo askan wi.
Macky Sall bind na décret boo xamante ne nii mooy réquisitionné, maanaam liggéeyloo par force liggéeykatu SDE yi soobu woon ci grève, ndax ndox mi munta ñàkk te seen grève bi gisuñu fi lu ko jar la ñu wax. Ñu ne nag léegi 7% ci la ñu mën a yem, ñoom waa SDE ñu moom ko, yeneen 3% yi ci 10% yi ñu daal di koy séddale SONES ak SDE. Fama Jonn ci leeral yi.
Yat wi dal na ci kaw liggéeykatu SDE yi nga xamante ni ñi ngi amal ab grève jamono ji. Léegi neex liggéey naqari liggéey, maanaam mbir yi par force la. Président sukkandiku ci ab disposition charte réew mi nga xamante ni moo ko may mu réquisitionné liggéeykat boo xamante ni dafa lànk. Loolee nag mi ngi ko def ci article bu njëkk ci décret bi mu génnee. Ci ñaareelu article bi, sàkku na ci ministre des forces armées, ministre de l'intérieur, ministre de l'eau ak assainissement ak ministre du travail ñu yombal jëfinu décret bi le.
Ci communiqué bi, gouvernement bi fàttali na ni nangu nañ jox 100 boo jël 10 ya ci part bi, waaye SDE moom dong du ko moom, da koy séddoo ak ONAS ak waa SONES. Loolu nag la liggéeykat yi lànk ndaare, ñoom nee nañu dañoo bëgg 100 boo jël 10 ya ñoom rek ñu moom ko. Gouvernement bi nag jàpp ni seen grève bi ñuy amal dafa illégal, maanaam àndul ak yoon. Te it ñoom wane nañ seen position ni boobu ba léegi mi ngi wéyal waxtaan wi, waaye nag waa SDE ñoo lànk ndaar yi bañ a dégg dara. Nee na ci aljuma ji bi 3 waxtu tegalee 45 simili, waxtaan nañu ba 7 waxtu tegal 20 simili, waaye dara amu ci. Te ndox moom kenn mënu koo ñàkk. Looloo tax nag président bi génn ak décret, maanaam nag neex liggéey naqari liggéey.
Taxawaay yu ñoom syndicalistes yi ak SDE, seen njiit booba ba léegi ñu ngi jéem a jokkoo ak moom, sottiwul. Yeneen i syndicaliste yu fare bi la yoon ca Dakar Dem Dikk, ñoom nag am na projet bu bees boo xam ne seen directeur général moom la bëgg a nas, mu tudd Yaa Ngarta. Ñu ni balaa yàgg dina ko tàmbali. Ay bus lay doon ci bisu Dakar Dem Dikk yoo xam ni da koy yóbbu ca Podor ga mu dëkk, muy daw diggante Podor ak Richard Toll, di fa def interurbain. Ñu ni loolu bokkut ci li ñii di waa Dem Dikk war a def. Te itam nag fi mu ne ni ñoom itam lii waa SDE di jooy, bëgg nañ ñu boole leen ci maanaam ay action foofee. Dañuy déglu ci ñoom Omar Gaye, secrétaire général unique des travailleurs de Dakar Dem Dikk, tey jii ci ndaje mi ci seqoon ak taskatu xibaar yi.
Tey am lu mu bëgg a lancé muy Yangarta, muy ay bis yoo xam ne nee na diggante Richard Toll ak Podor la koy dawal. Ñun ñu jàpp ni tey Dakar Dem Dikk patrimoine national la. Tey ku nekk réseau urbain bi moo tax ñu wax Dakar Dem Dikk, parce que moom la tey jii état bi di subventionné. Cela veut dire état en retour moom régularité fréquence lay bëgg. Bu ko defee foo waroon a fay 100, mu ni léegi fayal 200, 300, état ñu muy compensation. Kon ñun lu ñu war a njëkk a def balaa ngaa laax jaay nga laax lekk mooy Dakar Dem Dikk réseau urbain bii. Délégué personnel bu wax wala secrétaire général mu menacé la naan dama lay jox demande d'explication, xam nga fu ma lay jaar. Ñun loolu taxu ñoo jóg. Ñu foncier bi ñu yàgg ko di ko xeex, xam ne ni war nañoo am garantie. Tey état bi ñëw jël foncier bi def ko ci turu Dakar Dem Dikk. Conseil d'administration bi nañu jàpp ni 76 % état la, état c'est nous. Kon tey jii ñun travailleurs yi dañ ciy am part de responsabilité. Jamonoy salu ba léegi les secrétaires généraux dañ doon assister conseil d'administration di xam li xew. Moom ba mu ñëwee ba léegi dañoo dàq, dootuñu fa toog. Te loolu muy loo xamante ne rafetul. Bu fekkee ni dafa bëgg a leeral te moo yàgg wax ni day leeral. Tey fii ñuy wax ak yéen, parc bi paan na bu yàgg. Oto yi mooy bus yi. Bi ma ñëwee wax ko fi, dafa ñëw mu ni bus yi paanuñu, nawet bi cylindre yi bu duggee ci ndox mi. Yaakaar naa nawet ak léegi jeex na. Kon kaar yi bu dee dañ koo dencoon war nañ koo génnee. Dama ne réalité bi la ñuy wax mooy kaar yi dañoo paan, ay roulement, ay joint de culasse ak moteur kii loo xamante ni bañ ñu ko joxee ak léegi yàggul. S2 ñu ngi laaj, ñun tamit dañoo bëgg xaalis boobu mu waroon def foofu, comme ko def ko fa nañu ko jox. Ñun dañu bëgg nekk ay actionnaire.
Directeur général Dakar Dem Dikk jokkoo woon nañu ak moom bam ne dina tontu, gannaaw bi lees ko mënatut a jotaati. Ba tey ci wàllu transport, Uber xeetu taxi la yoo xamante ne nii seen coow wulli woon na fi ñaay fan yële ñu génn bitim réew. Ñoom nag yu xaw a méngoo ak jamono lay doon. Dugg si nañ Afrique nag, ndax gannaaw Ghana ñi ngi léegi Côte d'Ivoire. Ñu ni woon Sénégal moom moo ci topp, tàmbali woon nañ ay négociation, waaye Cheikh Omar Gaye mi directeur des transports routiers nee na nag waxtaanoo foofa la yem, amut lenn lu ci topp. Ci li nga xam ne nag mooy licence yi, buñ ko tàmbali waatee joxe ci taxi yi, mu ni wata bu màggat du ci mën a am. Pape Bes Diba.
Ñëw Uber ci Sénégal du nekk luy gaaw. Pourtant dañu waxoon ne groupe américain boobu nga xam de yëngu ci wàllu service autoy transport ànd ak chauffeur ne ñi ngi waaj a ñëw. Waaye suñ nangoo kàdduy directeur transport routier, ginnaaw premier contact yi ñu amoon ak groupe boobule bi léegi mbir mi avancé wul.
Uber bind nañu lettre, bëgg ni ñu wax ni duñu bëgg exploiter fii ci Sénégal. Ba ñu ñëwee ñu toog waxtaan, wax nañ leen réglementation bi lu mu wax ak lu mu demee yëpp ak situation réew mi naka la demee ak yooyu. Ñu dem, ñoom dem nañu, dañuy dellu soit indi def ay proposition. Donc ñun jotuñu benn proposition, gisaguñu dara. Donc amul benn négociation wala quoi que ce soit. Uber comme toute autre société mën na def demande, état étudier demande am pour xool foofu lañ toll.
Dina ñëw ak du ñëw, ministère bi daal di woon na xamle menaces yi nga xam ne moom moo nekkoon ci wàllu koom-koom gi taxi yi di jëlee ci seeni liggéey, ndax ci Ndakaaru amoon na lu ëpp 20,000 taxi yoo xam ne ñi ngi fiy daw. Ngir mën a dakkaloon loolu sax, amoon na ab dogal bu ñu jëloon ci mars 2016, dakkal bépp licence boo xam ne dinañ ko jox taxi. Directeur transport routier di leeral nag ne mesure bi suñ ko naree aji, oto bu bees rek moom moo nar a amati licence.
Jégguñ ko, mais buñ koy aji pour dans un premier temps ci taxi yu bees yi lay jëm, oto yu bees yi nga xam ne du ñu bëgg a nekk taxi, ci yooyu lay jëm buñ koy aji.
Incha Allah. Donc léegi nag ñu jéem a xool après yeneen mesures yi ñuy jël yeneen taxi, mais oto bu bees daal lay soxal, oto bu bees tax mosu guñ ko immatriculé, yooyu la ñu jox licence taxi.
Mu mel ni oto bu ëpp 15 at dootul am licence. Ministère bi di bëgg a wëyal ay réformes yu mu dooroon ngir yeesal, moderniser bu baax a baax secteur transport ci réew mi.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Njaayum gerte gi sooxe am na ci ñi raasal waa Sonacos di OPS yi, ñoom ñooy jënd jaayaat Sonacos, waaye kenn nanguwu leen a jaay ne njëg gi daa tuuti, 210 mooy kilo 45 bi, 42 ngeen baal ma. Loolu nag ca diwaanu Sédhiou ba ñu xaaree ba xaddi ñoom nag bi campagne bi ubbeeg léegi traite bi taxaw, gisuñu ku leen ni ndong sa. Ci la ñu daje nag tey jii ni gouvernement bi est-ce que warut a yokk njëg gi 210 yi ba ñu mën a dabe ñeneen ñi nga xamante ne ni fi mu ne nii ñoom la baykat yi tàmm. Max Euclide Kamfani.
Liggéey bi jaaxal nañu ci parce que li ñu jaaxal mooy prix bi gouvernement di waxagum. Gars yi ñu ngi jënde lu ko parce que 210 la wax. Gars yi ñu ngi jënde 240, 230. Ba am na ko wax Njamakuta woote na foofu de bu mu ne day ñëw foofu jënde seen gerte bi 250.
Nu mu tàmbalee ni campagne bi suñu moyul dina doon bu gën a yées ci diwaan bi, rawatina fépp. Loolee di ay kaddu ruse ci njiital opérateur privé stockeur yu Sédhiou, Maykor Gueye.
Du Sédhiou rek de, Sénégal yëpp, parce que prix bi benn la. Te Casamance moo am gerte bu baax bi. Léegi comme gars yi jógee Kaolack ak Saloum yëpp ñu ngi jënde 240, 230, ñun jëndeguñu de. Boo waxee 210 kenn du ñëw. Am na ku soloon 15 mbaam barke de bu mu woo ma, ma ne boo ko indee ma jënde ko 210, mu ne du jaay 210. Su fekkee nii la demee kay du jaarul bor du campagne du am.
Ngir soppi mbir mi, nguur gi dafa war a xoolaat njëg bi ci Sonacos. Loolu ay sakku opérateur yu Sédhiou.
Gerte bi mënoo ko jënde 230, nga paasal ko fay mene bar dem jaay ko 230. Campagne bi kay nu mu mën a dox rek mooy état bi mën a taxaw. Xam nga li ni jafe-jafe comme état bi bu waxee 210, béykat bi war a jaay 230 wala 250. Xam nga état bi amul foofu yoon parce que kooku wàññil prix bi, dafa yokk prix bi. Léegi état bi moo mën a yokk Sonacos, mu nekk Sonacos de waxtaan ak directeur Sonacos, ñu seet naka la ñu def.
Ci noonu njiit OPS Sédhiou, Maykor Gueye, sakku na ci nguur gi ñu mën a waxtaan diisoo ak ñëpp ñi nga xamante ne ñoo yëngu ci bile campagne ngir moytu mbiri demee boor. Sédhiou, Max Euclide Kamfani, RFM.
Gannaaw mbay mi, càmm gi, ministre bi ko jiite Samba Ndiobène Ka tey ji lañ ko doon nattal budget, mu daal di fay jano ak député yi nag. Càccum jur gi ba tey doon loo xamante ne nii bu dee wàññiku ne itam doon na tawat joo xamante ne nii am na doole bu baax a baax. Mu ni nag dina xool ak yeneen naataangooy ministère yi nga xam ni ñoom la ko seqal nu ñuy def daal ba mu mën a gën a wàññeeku. Ci wàllu tabaski gi itam yaakaar na ni xar yi fi mu ne nii ñi ngi ci jéego boo xamante ne nii bu dakkul dina mën a doy ci réew mi. Ñu déglu Samba Ndiobène Ka ci micro Amadou Sabar Ba.
Wàllug divagation des animaux surtout.
Loolu mooy nay taxawaalu fii ci biir Ndakaaru. Bu yàggul naataangoom bi nga xam ni moo yor urbanisme waxoon na ci, nee na des na ci sàkk pexe. Moom nag ñu war ko xaar kon ci càccum jur gi, moom Samba Ndiobène Ka, bu jàppandee. Bu fekkee jàppandiwul, jombul beneen jotaayu xibaar ngeen ànd ci ak ñun. Ba tey ci Assemblée nationale googee, fi mu ne nii nag ministre des Affaires étrangères moom mooy jàll, ñu war ko votel budget. Des na ci dellu seeg ndaw la fa di Abdoulaye Diop. 40 milliards, 44 millions wala ci ay garab yoo xam ne garab yu bon la, di ay médicament, moom la subdivision douane ba nekk ca Fatick, rawatina Karang, daal di teg loxo nag. Ñi ko yor nag ñu ngi ko dugaloon, dëxëñ ko ci benn Peugeot 504 berline. Ñu ngi leen jàpp nag keroog 4 décembre ci ay 3 heures du matin. 15 minute gannaaw 9 waxtu ci rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Audit bu mat sëkk ci wàllu foncier, mooy suuf si ni ñu ko yore ak délégation spéciale, moom la ña fare ca dëkk bii di Diamniadio bëgg. Ñoom nag collectif bi nga xam ni moo tuddee boppam Collectif pour la défense des intérêts des populations daal di jiiñ maire bi Mamadou Moulaye Gueye nag ni am na daal lu toll ci 742 hectares yoo xam ni ni mu ko lotissé doy na waar. Yaakaar nañ ni daal lépp leerul. Ñooñee nag di sàkku ci waa DSCOS, Direction surveillance des sols, ba nga xam ni xëyoon na ca gox ba tey jii, mu fexe ba lépp leer. Babacar Sow moom ngeen di déglu ci français bi, ci wolof bi léegi Jombaas Sall ci micro Abdou Diouf Diagne. Jombaas Sall, ñu teewlu ko.
Am lu ñu metti rek, yàgg dund ci lu metti. Ñuy rappeler président na gestu waa Diamniadio bu baax, parce que ñaari Diamniadio amu fi, benn Diamniadio moo fi am. Na ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Benn Diamniadio bële ay borom doole ñoo fa dëkk, mais benn Diamniadio bi ay néew doole ñoo fa dëkk, ñoo xam ne ci torox lañ nekk guddi ak bëccëg. Fi ñu taxaw ni ñoom ñoo ñu fi dugal, mairie moo la fi jox ko population bi, ñii ñu jaay leen, ñii ñu may leen, ba pare mu taxaw di daw. Ay ñu bëggee def fi ay affaire si quartier bi mu dindi kuñ ndey loolu. Délégation spéciale loolu lañ bëgg, parce que décembre bi la fi maire yi waroon jóge, te maire waxuma sax délégation spéciale, décembre bi ay dee moo fi doon am, parce que duñ ko bàyyi muy campagne fii. Te maire defe naa ci état la bokk. Kon président Macky Sall la ñuy waxal, bu dee ñun ay citoyen sénégalais lañ, mu boole ñu ci Sénégal, na ñëw arbitré lii balaa leneen di ci am. Fii dama ne la ay agent mairie am na agent bu fa nekk ak gars yi tracé fii 4000 yi fii, ñoom ñoo def tracement bi. Tey état bu ñëwoon yónnee ay service am ñu jox ko élément yëpp, wax ko ñun leer la ñuy wax, ñoom ñoo def tracement bi fii, xam nañ leen. Fii nag suñuy kër lañ fi am, kenn may ñu, dañoo ñafe tabax ko, jaay ñu suuf pour tabax kër, jaay ñu suuf pour takk jabar, jaay ñu suuf pour dawal oto, dañoo ñafe suñu life pour tabax suñuy kër, te amuñu lu suñuy kër. Ku ñu ko tojal ñu reyante ak yow ak koo munti doon. DSCOS neen dafiy ñëw, bii mooy quatrième fois muy dugg Diamniadio toj ay kër. Bu fi ñëwee di toj ay kër nag, lu mu ci bañul bañuñu ko, bëggatuñ gis ñu toj ay kër. Kër yi mu toj ñu dem gis maire, maire moo li sa jox ko population. Kenn du fekk terrain jàmbur nga ñëw tabax ko, dañuy jox ay këyit, mais toj dafa war a jeex, ñu wut ay solution.
Moom miñ ci joxar bi baaraam di meeru Diamniadio, jéem nañoo jokkoo ak moom ba tey sunu ndaw la foofee Abdou Diouf Diagne, waaye sottiwul la. OFNAC ci xeex bi nga xam ni moom lay xeex nag ngir xaalis boo xamante ne ni setut wala lewut, daal dina koy jëmale nag ci barab yi nga xam ni ëllëg ñi yilifi réew mi ci la ñuy nekk, muy étudiants yi fu ci mel ni UCAO. Ab panel lañ fa amaloon tey jii nag doon ci weccee xalaat. Kumba Sanjaan Fay, Kumba Sanjaan Fay ci kanam tuuti, kon moom itam ñu daal di koy teewlu.
Guerre nekk lu am ci ëttub daara yu kawe yi. Ngir jeexal loole, mu bokk ci lu ñu mën a def, dugal ci bopp ndongo yi ay valeur ngir yorin wu sell ak xeex li di guerre. Jean Martin Coly bu Université catholique bu Afrique de l'Ouest di joxe yenn ci tegtal.
Elle touche les dimensions de la formation et de l'accompagnement dans les curricula, parce qu'il a été question de renforcer.
Guerre ak fraude dafa laal bépp fànn. Ci recommandation yi waxtaane nañ ci lu jëm ci éthique ak déontologie. Il faut ñu tàggat ndaw ñi laata ñuy egg fu kawe ngir ñu mën a xeex mbir moomu.
Pour lutter contre ce phénomène qui touche toute la société.
Daara ju kawe doon ab bërëb bu ñu mën a fekk ndaw yi, ndaw yooyee doon ñu ñu war a jox xam-xam, def ci ñoom ay valeur. Office national buy xeex lépp lu di fraude ak guerre di OFNAC jàppe lu yenu maanaa seen lëkkaloo ak daara yu kawe yi. Sidi Seck mooy jiitub département bu prévention bu OFNAC.
Ñëwuñu fi parce que dañoo jàpp ne université guerre dafa am wala naa déedéet. Ñun duñ doxee noonu. Ñun dañuy jàpp ne Sénégalais yépp la ñu war a waxal. Parce que bari na ñoo xam ne ñi ngi tàbbi ci guerre beeg wuruj bi te xamuñ ci dara, xamuñu sax lu leen ci mën a fekk. Mais ñu mel noonu da ngay teel dem nga waxtaan ak ñoom. Maintenant ñun bu ñuy waxtaan itam am na ci biir OFNAC beneen département boo xam ne ni dem def ay investigation, def ay enquête, defar seeni rapport. Bu ñu ko waree jébbal procureur, ñu jébbal ko procureur. Ci wet gi ñun sunu département nekk ci biir OFNAC, formation la ñuy def, di yee xale yi, di yee mag ñi, di yee population bi pour ñu moytu wuruj, pour ñu moytu guerre.
Ndongo yi di dégloo ku nopp ak xel bi la yoon janoo wuñu ak seeni jàngalekat yiñ dee faral di gis, wante ay yeneen i borom xam-xam, lépp dugg ci wàccaayub bés bi àdduna jagleel li di xeexub geex.
Université sunu jokkoo ak moom mën nañu ànd di def ay gëstu.
Ñu daal di fekki Marema Diop ca Touba. Kaddu yi nga xam ni njiitu ASCOSEN xëy na ko ci rajo bi tubayul waa Senelec ci courant bi ñu yokk, ni Guy Marius Sagna dafa ëppal te yokk gi jaadu na. Ñu ni moom mi waroon a xeex xeexeetul, kay xeex mu koy xarab, rafetlu wuñ ko.
Waaw, ñu naan
Café gi neex na wala? Ñu fekk leen ñu wër jaaykatu café bi di xewlu ci café Touba bi foofe ca xàll wu mag wi jëm ci grande mosquée. Abdoul Thiam ak ay xaritam nekk di waxtaanee ci yokkub courant bi.
Yokk gi moom fenn la baaxewul.
Moom moomee sax mu jàpp ni lii jaarul yoon benn yoon.
Dañoo war a yërëm daal, dañoo war a yërëm parce que askan wi moom vraiment sonn nañ trop.
Génnub association des consommateurs di ut firnde ci yokk boobee jaaxal lool ñii ñu dékk suñu ay micro.
Xeexal nit ñi ba pare bëgg ne yokk bi jaar na yoon, mën ma ko comprendre daal. Amul benn askan ku askan wi ñor rek koo xam si ni war naa taxaw ne jaar na yoon daal.
Lu nu mel tax Mbay Jum di ci yokk.
Fekkee ne da ngaa wax ne yow maanaam yow am nga sa xaalis, denc nga dara daal di faj say soxla rek, pour yow luñ teg ci askan wi rek nga ne d'accord nga ci, loolu du yoon.
Pat Pataaral itam bu opposition bi ci jafe-jafe yi bu xësee taxaw, loolee jaaxal leen. Mbay jàpp ni ndax ñoom sax mujjeew ñu réer ci li tax ñuy wax opposition.
Vraiment opposition boom seetal nañ réew mi carrément. Ñoom ñëpp dañoo war a génn def benn bloc, ñu xeex fi lii mu jóge fi daal, parce que lii daal vraiment jaaduwul daal. Parce que opposition li muy jariñ mooy bu fekkee ne président bi nar naa teg askan wi loo xam ne tegul ci yoon quoi. Opposition bi bu fekkee dañoo tëdd nii di nelaw rek, réew mi maam du dox.
Ñoom ñi di woo njiitum réew mu Sénégal mu gëstuwaat askan bi bu baax, waaye itam yokk si di ko ñaan mu bàyyi Guy Marius Sagna ak ay njoñam. Marema Diop fii ci Touba, RFM.
Tàggat yaram, Diagne.
Makumba.
Ñu tàmbalee waa Ligue Pro yi nga xam ni noppi nañ fi mu ne nii ngir tàmbali saison bi.
Tey jii la ñu xamale ni noppale nanu ngir tàmbali saison bi. Amale nanu ndaje ak taskatu xabaar yi ci ngoon si ci seen daluwaay foofa ca fa nga xamee ni moom moo di ci Ouest Foire gi. Wax nañ fa lépp loo xam ne na mën nañ ko def ci atub ren gi. Umar Mbow moo nu fa teewaloon.
Championnat bu Sénégal dina tàmbali samedi bi di déggal jibiwaat ginnaaw bu ñu toogee 6 weer. Ki topp ca njiit la ñeel Ligue 1 professionnel ak ñi mu àndal ne fu sore lañ jóge.
Bi ñuy démarré en 2008, football bi dafa amoon ay problèmes yu ngan yu bëree bëri bëri bëri. Ñu jóge ci dem ci comité de normalisation ba teg benn fédération boo xam ne fédération bu yemamaay la, bu baax la woon, bu fooroon loonu. Te fédération ba léegi mën nañu wax tey mooy diriger football sénégalais. Ci suñu chance nag moo doon ci jamono yooyu dañu am benn genre lu ñuy wax naan génération spontanée de dirigeants yoo xam ne dañu bëgg. Ñooñu ñoo fi nekk ba tey, ba léegi ñooñu dañoo bëgg. Fi nekk nii nag ñu ngi ci ay difficultés yu rëy rëy rëy.
Saison bi ñu génn bari woon ay lënt-lënt. Waa Ligue 1 am si ay jàngat ngir def saison bu mucc ayib atum ren ji.
Problème infrastructure yi ak calendrier bi dañ ko mën a respecté. Championnat bi 26 journées la. Fii ba juillet 8 mois la. Am nañu 32 semaines. 32 semaines bi, semaine bu nekk mu nga ci dugal coupe du Sénégal ak coupe de la Ligue, te du fa egg sax. Coupe de la Ligue 5 journées la. Kon loolu dina des. Kon am nañu marge de manœuvre. Donc dafa naa ne jamono ji affaire bi, délai bi doy na pour ñu mën ci organiser championnat ba nga xam ne club bi du am xat-xat seen biir te kenn leen chargé de trop. Avec le temps nag ñu jéem a dab européens yi.
Njiit yu Ligue 1 professionnel dinañu amal ab symposium weer wi ñu jublu ngir xayma 10 at football professionnel. Djibi Wade di xamle ne RTS dina wone jongante yi yépp.
Ligue professionnelle boobu dinañu ko tàmbali ëllëg jongante yi ca Déni Biram Ndaw. Champion bi Génération Foot mooy dalal ka toppoon ca moom daaw di Jaraaf. Seen jongante 4 waxtu lay tàmbali bu tegee 30 minute ca Amadou Bari. Ñaari Tali moom mooy dalal Mbour Petite Côte. Alassane Djigo ca Guédiawaye, US Gorée moo cay daje ak waa Dakar Sacré-Cœur. Ligue 2 bi itam dinañu door ëllëg. Ne programme bi: Thiès FC ak Duc, Amitié FC ak waa Africa Promo, EJ Fatick mooy dalal Linguère ca Fatick, Sonacos ca Kaolack lay dalalee équipe bu Jamono Fatick. La ca des des ko yeggale dimanche.
AS Pikine ñoom bëgg ci am mébét moo xamante ne ni mu kawe la.
Tey jii lañu ko daal di waxtaanee gannaaw ci ba nga xamee ni nag tàggatu nañu, am ay joueurs yu bees ak njiit lu bees ba dajale seen ay koom. Ne noonu daal la ñu bëgg mooy lan leen daan baaxee ca Ligue 1 bu mooy ñu yëngoo ko yëngal di dóor gaay yi jël ndam li mooy seen yéene, waaye lépp dañ ko teg ci kaw am ay joueurs ak i entraîneurs yu bees bu ñu duppee Massamba Cissé. Démb nango ka jot naa dem xool gaay yi naka la ñuy tàggatu ak fan la ñu toll ci waajtaay gi. Reportage.
Dimanche ci match bi dox diggante Ndiambour ak AS Pikine, Massamba Cissé du doon entraîneur adjoint ci banc bi, waaye entraîneur principal lay doon.
Su ma taxaw tey ne diisul, damay wax lu ma neex rek, parce que ay responsabilités yuñ ma jox la, ma war a tey jii nekk ci kalam. Mais man li ma gën a soxal mooy dans un premier temps ma fexe ba xale yi am dal, mën a def match bu correct le dimanche. Ndiambour du équipe bu ndaw, xam na championnat bi, donc bu ñuy ñëw fii dinañ waajal seen bopp bu baax parce que xam nañ li leen di xaar.
Mu doon nag ku am jaar-jaar ci club bi. Massamba Cissé ni xam na bu baax AS Pikine, waaye nag terewul mu ni xam na bu baax nag lañ ko fi tegee, rawatina nag lay bëgg-bëgg supporters yi ci seen biiru stade.
Pikine ci boppam moom pression bi dafa naturel fii, ndam mooy li leen gën a yitteel ñoom, donc il faut que ñu àttan ko, nekk ay compétiteur, xam ne noonu la war a demee, football moo mel noonu.
Ci matcham bu njëkk moom entraîneur bu AS Pikine bëgg nag ñi gën a féete ndaw ci groupe bi gën a am confiance ci seen bopp.
Mënuñu rek chaque année ñu dem jéggaani ay joueurs, donc nañ jàpp ne daal ren dinañ gis ay xale yu bari ci effectif AS Pikine, ba pare aussi ñu leen di dugal ñuy football.
Waaye Massamba Cissé di xam ne ni balaa yàgg dina am yeneen joueur yu ñëw nag ngir dooleel groupe bi.
Ci poste yooyu yëpp ñu am départ aussi am na ñu fa jël ñoo xamante ni xam nañ championnat bi, yàgg nañ ci. Peut-être mënaguma wax léegi nii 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 seen tour parce que dañu nekk ci ay signé ay contrat ak affaire yooyu. Boo xoolee aussi sunu Effectif l'année dernière bi, 60 % boo xoolee ñi ngi fii, ñi ngi fii.
Ci saison wu daaw bi, AS Pikine nag daal dee jeexal cinquième ci classement bi, waaye ci saison ren bi club pikinois bi lay mbébétam moo di fexe xeex ngir rek daal dee des ci Ligue 1 bi. Ndongo ak Pikine, RFM.
Ñu dem.
Ca boxe bi. Ak champion du monde de 64 kilos bi, moom lu mu bëgg mooy médaille olympique mu gañal ko Sénégal.
Makhtar Samb de lay wuyoo, dafa nekkoon fii di boxe, mu jig mu dem Angleterre. Foofa nekk na fa champion du monde, gagné fa juróom-ñaari ceinture yoo xam ni daf ko dumonte ak tubaab ya ba tos koroñeel leen. Léegi nag la mu bëgg mooy nee na ñëwaat Sénégal indil ko médaille olympique, waaye loola dafay laaj ñu waajal ko, waajalaale ñeneen, ndax li mu gis bi mu ñëwaatee tey na xelam. Makhtar Samb seet si woon na waa RFM.
War naa am à peu près 30 et quelques combats, 30 et quelques, à peu près trois défaites, mais trois défaites yi dañ may ne ba su nekk boo demee di xeex, parce que comme mënu ma jaay billet, dañ may boole ak gars yi nga xam te man maa leen di fekki seen kër. Bu may bokk ak ñoom, dañu leen di ne fexeel bul daanu, boo daanuwul daal ñu gagné combat. Mais sama combat la plupart moom maa ngi am à peu près ay 28 28 KO. Waaw, 28, waaw, sur les 30, waaw, 28 KO.
Léegi carrière bi foo si toll ak lan nga si bëgg défendre?
Bëgg naa, su ma sañoon daal, bëgg naa ñoo défendre sama kii bi, sama ceinture bi WBU bi fii, champion du monde bi. Mun naa ko ñoo défendre Sénégal bu ci Yàlla andee quoi, loolu la ñu xool.
Alors léegi da nga ñëw aussi pour mën a bokk si qualification yi.
Qualification Jeux olympiques, waaw, pour Jeux olympiques, waaw. Bi ma kii, parce que même Angleterre sax bëggoon nañu ma jox nationalité pour ma bokk ak ñoom foofu, mais ma ne leen comme sénégalais la te dëkk bi moom laa bëgg, bëgg naa bokk boxe bi dox fi Sénégal, dama ñëw pour jàppale leen boxe bi dox. Parce que boxe bi fii doxul quoi, doxul. Te même booy préparé pour qualification olympique, olympique ay at nga koy préparé, 4 ans, doo ko préparé 2 mois wala 3 mois. Mais ba léegi Sénégal gars yi pareeguñu, li ma leen gisee noonu pareeguñu. Moyen baaxul, système bi ñuy dawalee fu mu toll, li ma gis ni man dalul sama xel quoi. Waroon nañu fexe booy mun a génn dem bitim réew dem préparé, parce que booy gars yi war a ñëw pour olympique bi fii, ñoom ñëpp ay africain lañ, mais dëkkuñu fii, ñu ngi Europe lañ dëkk. Bu ñu ñëwee fii nga daj ak booy sénégalais yi pour dóor leen day yomb. Day yomb, mais bu ñu sañoon, bu ma sañoon daal ñu préparé, ñu dimbale booy de, mais xaw ma ndax comme jege na ba léegi tamit Sénégal war nañ dugg regroupement bu yàgg bu yàgg, mais defaguñu ko ba léegi. Bu ñu ministre des sports bu ci mënoon jàppale gars yi, te Sénégal fii am nañ talent, balaa nga koo xam nga génn, boxeur bi fi nekk Sénégal mu génn, ngay xam ne ab jàmbaar la.
Tarkal la, Alaaji Makumba.
Jërëjëf.
Ok.
Ñu ànd ceeg Baye Assane Diaw.
Jafe-jafe ci wàllu dund, lu tolloog 259 nit yu muy yoot, di xibaar bu fees ci igfm.sn. Kin dénk muy saytu wàllu woowu di Jean Pierre Senghor firndeel na ne buñ deful dara ngir gunge leen fii ak weeru soin, dinañ tàbbi ci guta bi. La lim nag daa ñeel biir réew mi yépp. Geneen kuréel guy ñaxtu duppee seen bopp noo lànk daal dinay juddu, di xibaar bu nu mën a jàngee ci Dakar Actu. Ay kuréel yu bari la boot ngir lànk kandaare yokkute njëg gi jëm ci courant bi. Kuréel gi dafa jàpp ne gile yokkute teguwul fenn. Leneen li ñuy xeex bu ñu tënkoo ci Dakar Actu ba léegi mooy jàpp gi ñu jàpp Guy Marius Sagna ak ay naataangoom. Sénégal dikk na ci werante wi dox ci diggante ñaari layookat, muy maître Djibril War ak maître Bamba Cissé. Site bi mi ngi nettali ne maître Bamba Cissé daa waxoon ne kii di maître Djibril War turam kenn mënu ko tegi gët ci tableau seen kuréel gi. Djibril War di kàngam ci biir APR daal dina koy tontu, ndaxte nee na moom du maître chanteur. Lu jëm ci xaru tabaski, ki ñu dénk càmm gi di Samba Ndiobène Ka indi na ay leeral bu ñu sukkandikoo ci Actusen. Biñ koy nattal ay koppar tey jii ca pencum ndaw réew mi, jëwriñ ji nee na nguur gi cëram nekkul jaay ak jënd xar, loolu moo tax mënul dugg ci mbiru njëkk. Nee na nit ku ne yaay xool li nga tolloog nga dal di koy jënd. Ginnaaw dal gi muy dal ci kaw nguur gi ak ñenn ci kàngam yu APR, njiitu réew mi Macky Sall nee na Moustapha Cissé Lo lu ëpp tuuru, di xibaar bu nu mën a jàngee ci Seneweb. Bu ñu tënkoo ci site bile, député Moustapha Cissé Lo ak dàq mi ngi koy yoot ci APR, ndax loolu bokk na ci li ñuy romandaat ci biir parti boobule. Xibaaru bitim réew ca Côte d'Ivoire, Konan Bertin Kouadio nee na bu fekkee ni Ouattara nar na sampaat ndëndëm, ki ko mën a daan du kenn ku dul Henri Konan Bédié, di xibaar bu fes ci Jeune Afrique. Mi ngi yëkkati yile kàddu ginnaaw bi mu demee seeti Charles Blé Goudé ca La Haye, tam nekkoon fi jëwriñ jën dénkoon ndaw ñi ca Côte d'Ivoire. Tàggat yaram la ñu daanale ak Wi Sport mi xibaar ci xëtam wu njëkk ne lëkkaloo gi war a dox ci diggante RTS ak Ligue sénégalaise de football professionnel léegi mu sotti, muy ay kàddu njiitu fédération bi di Augustin Senghor. RTS dina mën a wane benn jongante ci journée bu nekk ci saison bi ñuy dëgmal. Mu doon li gën a fes ci seen tour bu tey bi. Jërë ngeen jëf ci déglu bi.
Jërëjëf arobase tollantik ak Jo Maron.
Daleen ak jàmm ci arobase. Ñu wax tey ci ñeenteelu Dakar Digital Show. Ndaje bi am ca Diamniadio tax na nag ñi nga xamante ne ñooy start-up yi sukkandiku ci rek ngir wane Li nga xam ne moom la ñu indi ngir faj ay jafe-jafe yoo xam ne askan wi dañ koy faral di ko jànkonteel, ñu jarale ko ci xarale yi. Abdou Diouf Diagne.
Fii ci Sénégal, bërëbu fajukaay yu bëri dañuy jànkonteek wàllu jafe-jafe jëm ci lu soxal wàllu deret. Ñu bëri ña ko war a maye, léeg-léeg kenn du leen gis. Ngir wut saafara si lu nu mel, moo tax ay ndaw nag daal di créer benn application bu ñu duppee Urgent. Sadibou Sow di ñu xamal naka la plateforme boobu di doxee.
Boo inscrire, ñu won la ay xarit yoo xam ne même groupe sanguin que yow la ñu am. Léegi nga envoyé leen invitation. Bu ñu accepté invitation bi, ça veut dire que il se porte garant que à chaque fois que boo soxlawee deret, ñoom ñoo la koy jox. Léegi imaginez que nga am 1 million d'amis à travers le monde, ça veut dire que am nga 1 million de personnes yoo xam ne dinañ la dimbali boo soxlawee deret.
Gagné Lakatoox Orange 2019 ak projet bii di jàng, El Hadji Yaya Ly ak ay naataangoom, ñoom seeni gëstu ñu ngi ko jëmee ci wàllu njàng ba léegi.
Bépp élève Sénégal dina fi gis mbooleem cours yoo xam ne da koy permettre bi muy jàng école, dina ko fekk ci plateforme bi nii. Système xarmat, mais tey kóolute des na ci, ndax da ngay gis nit rek mu def affiche ci mbedd mi, xamoo kan la, xamoo lan la, des nga caa wóolu. Ci plateforme bi nii dinañ leen garantir ne ay xarkatu mat dinañ fi nekk, ay nit ñu xarale, nit ñoo xamante ne ñun ñoo leen ceytu ba xam ne ñii ay jàngalekat nañ.
Start bi tamit bàyyi nañu xel ñi nga xam ne nag dañuy dund ak laago. Saliou Diouf nekk lab ingénieur ci université Amérique bi nga xam ne mooy yëngu ci wàllu science te nekk fii ci Ndakaaru.
Boo xoolee fii nii, liñ teg ci kaw table bi, teg nañ benn imprimante ba nga xamante ne lépp loo dessiné rek, moom da koy imprimer en 3D. Bras robotisé, benn bras ba nga xamante ne tey ñi nga xam ne seen loxo dafa dagg, bras boobu noonu mooy ñëw remplacer seen loxo. Sa xel moo koy commandé. Léegi yow tey ji handicapé bi moom dootul sentir ne maanaam daa am handicapé, parce que loxoom li ñu remplacer.
Dakar Digital Show bi nag moom mooy ñeenteel bi yoon ñu koy amal. Ndaw ñu bëri nag di ci jaare daal di wane li nga xam ne moom la ñu daal di créer.
Ñi amal ndaje bi sukkandiku ci fësal Orange Cloud Service dina tax ñu jël données yi nga xamante ne askan wi dañ koy am, ñu aar ko, yokk ci nag denc ko. Ousmane Dieng mooy directeur entreprise yi ca Sonatel.
Cloud dafa nekk ay solution. Pour ma jox la misaal, boo jëloon tey jii nga ne da ngay créer sa entreprise, lu mu tuuti tuuti foog nga am benn ordinateur boo teg sa kanam di liggéey. Ordinateur boobu su yàggee, information yi nekk ci ordinateur bi, da ngay soxla serveur boo ko def. Amee employé yu nekk ci entreprise bi, pour nga fay leen, application bi nga utiliser pour fay leen mooy application de paie. Ci biir serveur bi lay nekk. Bés bu serveur bi amee problème, panne wala yu mel noonu, di nga jaxasoo parce que doo xam nooy fayee say employé. Sonatel dafa investir ay milliards ci data center. Data center nag benn bâtiment la boo xamante ne fa la ñuy denc information yi. Balaa ñu ko doon def, ku bëgg a def cloud foofu nga dem bitim réew. Am nañu information suñuy client te ay ati at ñu ngi ciy yëngu, xam nañu li ci règlement bi wax te ñu ngi ciy bàyyi xel bu baax.
TikTok benn application la boo xam ne ndaw ñi nag miir nañ ci lool, ndax ñu bari ñoo ngi koy jëfandikoo jamono ji. Ay vidéo yu ndaw la yoo xam ne ndaw ñi dañ koy faral di ko def ci réseau boobu te muy retaan lu lool, waaye nag yenn saay dina dem ba liñ ci def rafetul dara. Benn réseau la boo xam ne diggante Vine ak Snapchat la nekk. TikTok, ci gis-gisu ñi yëngu ci mbirum xarale yi, mën nañ ko jëfandikoo ngir wone lu gën a am solo. Mamadou Oumar Ba.
Mame Diarra, wàcc nga?
Waa.
Mame Diarra, surtout ñi niñ na dara ci diw nii.
Li
Nga ni ma.
Vidéo yu gàtt lañ ciy dugal, waaye daanaka ñoom ñëpp reetaandu. Sandrine day jëfandikoo TikTok.
Juste pour imiter les gens. Ça damay def, mën naa par exemple ma def fii benn vidéo, nit ñi aimé ko, léegi nag keneen mën na ko jël imiter mais même chose, léegi nag ça passe partout, affaire bi dem ba siw. Juste pour rire, yenn saa yi ay fecc, da ngay fecc nga dugal ko TikTok, nit ñi aimé, juste pour se divertir.
Bu weesoo vidéo yooyu reetaanlu, yenn ndaw yi dañuy fecc, yenn saay dem ba wane seeni cër. Soulé Dia, étudiant, di ñaawlu loolu.
Des fois sax dem na ba si ñi nga xamante ni dañuy wane ay parties intimes si ñoom, maanaam ay cër yu nga xamante dañ koy nëbb. Loolu lu ñu war a naxarlu la, lu ñu war a dàq la. Dañu war a tamit, jàpp naa ni, sensibiliser pour ñu xam nan la ñu war a utiliser réseaux sociaux yi.
Mamadou Ndiaye di jàngalekat ca CESTI, xam-xamam màcc jëm ci wàllu multimédia, moom dafa jàpp ni TikTok mën na gën a amal njëriñ ndaw ñi.
Le divertissement occupe une part
Fo bi lu rëy la ci loolu, kenn mënu ko natable, waaye jàpp naa ne ñiy jëfandikoo TikTok war nañu xool lu yeete ñu dugal ko fa, ndaxte lu mën a nekk la te loole ci fànn yi yëpp.
Sur tel ou tel élément.
TikTok tegoon nañ ko fi daan ca États-Unis ndax dafa dajale woon ay données personnelles mineur, mu waroon fay 5,7 millions de dollars.
Arobase fi la yem ci mixage bi, Assane Biram Diouf. Ñoo ngi leen di gërëm ci déglu bi.
Bonne santé femme, ajjuma ju ne tollanti gi ñu ànd ceeg Nafissatou Sylla.
Dal leen ak jàmm. Saa su jigéen war ne lor ci ndorteelu ëmb bi, faw rek ñu daal di koy defloo bilan sanguin, daal di ko defloo itamit dépistage VIH sida. Su fekkente ne nag test bi dafa wane ni ndaw si dafa amee doomu jàngoroy sida, dana am ay matukaay yu ñuy jël ngir moytandiku mu daal di koy wàllu doom bi mu ëmb. Docteur Abdoulaye Diop, gynécologue, di ñu ci indil ay leeral.
Bu boobaa am na ay dispositions ñu war a jël pour que mu bañ ko wàll doomam ci biir ëmb bi, wala mu bañ ko wàll doomam suy wasin, wala mu bañ ko wàll doomam suy nàmpal. Donc loolu noonu, garab yi mu war a jël wala traitement yi mu war a jël, loolu la ñuy tuddee PTME. PTME mooy prévention de la transmission mère enfant. Ay jumtukaay la yoo xam ne suñ ko defee dañu wàññi risque pour yaay ji wàll doomam.
Ci noonee sax ëmb bi mën naa am ci anam yu mucc ayib.
Différence bi rek mooy que kooku noonu ñaari médecin ñoo koy suivre, benn gynécologue moo koy suivre ak benn médecin boo xam ne xam-xamam dafa màcc ci mbirum VIH sida. Su nekkee gynécologue bi ci boppam moom am na xam-xam boobu noonu moo gën. Moo koy suivre ba heure accouchement jot. Ci biir suivi boobu noonu, en plus de garab normal ñuy jël ci grossesse bi, day def bilan bu complet pour xool na amul beneen feebar bu nekk ci yaramam. Ba pare mu jël garab yi nga xam ne moom mooy wàññi doomu jàngoro bi nekk ci deretam pour mu bañ ko wàll doomam.
Suñu doxee nag ba soxna si war a mucc nag, yeneen matukaay yu ëpp solo la ñuy jër ngir moytandiku rek yaay ji daal di koy wàllu doomam.
Wasin su jotee, am na ay garab yu muy jël su commencé matu. Suy wasin dañu war a def tout pour que deretam ak deretu bébé bi bañ laalante. Su nekkee dañ ko war a defal épisio, dañ ko war a yokk, wala su nekkee dañu war a utiliser yu mel ni ventouse wala yu mel noonu, bu boobaa dañuy préférer def césarienne, comme ça deretu doom bi ak deret ji yaay ji bañ a jaxasoo.
Bu soxna si wasine ba noppi, kii di pédiatre bi ca na mu gën a gaawee dina jël en charge kii di liir bi, daal di koy jox ay garab antirétroviraux comme ni ko yaayam di jëlee. Bu ñu toogee nag ba diiru 6 weer gën kaa yees, ca booba la ñu mën a def ay test ngir daal di xam statut sérologique bu mujj bi bu xale bi. Fi la ñu yam ak yéen ak Bonne Santé Femme, ñu leen di jox dig daje ay bés yi di ñëw.
Ganu xibaar yi.
Gan gi junjoon naa leen ko sànq, Mansour Faye, ministre du développement communautaire. Monsieur le ministre, ñu ngi lay nuyu.
Macoumba, maa ngi lay fay bu baax a baax.
Waaw, di la delloo ziar bu baax a baax. Laataa ngay doon ministre du développement communautaire, yaa nekkoon ministre de l'eau, booba tuddagut woon noonu, hydraulique la woon. Coow li nga fi bàyyi fi mu ne nii nag, moom moo mujj nag wulli ñaay. Syndicaliste yi mujj feteerlu ni ñoom 15 % wala rek ñu daal di soobu ci grève. Ba tey ji président de la république sànq daal di génne benn décret boo xamante ne nii réquisitionné na leen ci wàllu actionnariat yooyu. Lan moo tax gouvernement bi mënu leen a jox ñoom li ñuy laaj?
Bon, xam nga, xëy na wax bi peut-être gënalu woon ma ciy wax.
Xam naa ko wallaay.
Secteur bi génn naa ci bu yàgg. Yàlla def na président daf ma dénkat yeneen liggéey. Moo tax sawar ma ci wax, mais lu ma mën wax mooy lenn. Pour man, liggéeykat nekk secteur privé amoo droit dem grève ni damay wut yokk ay part ci ay action. Déjà loolu moo jaaduwul, tegul ci yoon. Ba di wax ne ay 15 % ay 10 % la soxla, c'est pas normal. Mais bu ñu demee ba nga xam ni état bi peut-être def na effort, président de la République def effort, mu leen ok, léegi les travailleurs SDE dinaa leen jox 7 %. Man su ma doon ñoom, ci saa si ëllëgee suba teel ma dem commencer liggéey, parce que loolu état bi def na ci effort bu am solo, parce que sinon ça risque de créer beneen précédent. Bon, mais ni la borom suñu borom dogale mbir mi, man lu may conseiller en tout cas les travailleurs de la SDE mooy ñi xam ne outil bi ñu yore service public la, loo dafa nekk loo xam ne dafa vital, du lu ñuy caaxaane, du lu ñuy foye. Yàlla def na réforme am na, ñu war a jëlaat secteur bi, daañu jël secteur bi, te loolu kenn du ci dellu ginnaaw, gëw ma dellu ginnaaw muñ cee am. Donc lu ci am solo rek mooy ñu fexe ku nekk dellu sa liggéey, nga dem liggéey, suñu borom lu mu la wërsëgal ci payoor nga fayoo ko mu jeex.
7 % yi ñu leen jox, ay actions yu gouvernement bi amoon la wala da koo lijjanteeg ñee bañ jox leen ko?
Non, xam nga gouvernement bi, xam nga boo seetloo dafa ni lii di bees di ñëw.
Suez.
100 % yi. Suez mu gagné appel d'offre bi mooy am 45 %. Ñu ni 25 %, état day jël 25 %. Déjà mu nekk 70 %. Mu des 30 %. Ñu ni yeneen 25 % yi dañ koy maanaam jagleel Sénégalais yi seen bopp, ñëpp daal, askan bi. Moo koy moom 25 % yi. Mu des 5 %. Ñu ni 5 % yi, comme travailleur SDE dañuy amoon 5 % ci capital bu njëkk bi, dañ leen di delloo seen 5 %.
Mais état bi dafa évoluer position, dafa évoluer ci loolu. Dafa léegi ci 25 % yi askan bi moomoon, day jël yeneen 5 %, séddalewaat ko. Ci 5 % yi lay jël deux jox ko SDE, ñu jógee cinq def sept. Trois yi mu séddale ko ONAS, diggante ONAS ak SONES, ku ci nekk am 1,5 %. Donc les personnels des travailleurs yi nekk ci secteur bi dañu am 10 %. Askan bi mooy yuy 20 % yi ñu yore ko, état bi te 25 %, maanaam le fermier ci boppam am 45 %. Te loolu mosuloon am, mi ngi soog a am.
Mais
Donc l'État am na souveraineté maintenant dans le secteur de l'eau, parce que les 55 %, c'est pour le Sénégal yëpp. Sénégal moom 55 % yi, 45 % bi maanaam le fermier amee ko. Bu njëkk mel woon noonu, 57 % le fermier bi amoon. Léegi wàññi na ba wàññeeku na léegi ba 45 %.
Mais 23 % yi nga xam ne moom la ñuy jox Sénégalais yi, est-ce que ñoom jël nañ ko ba noppi wala?
Non, loolu dañ koy dénk, maanaam yaakaar naa ni dañ koy dénk FONSIS mu téye ko ba pare, ba ñu dugg ba processus tàmbali, mu soogaay jublu ci loolu. Loolu je pense FONSIS moo koy moo koy moo ko moo moom lañ ko dénk. Waaw, moom lañ ko dénk.
Waaw, léegi ñu jàll nag ci li nga xam ne fi mu ne nii moom nga yor. Tey jii génn nañ benn rapport waa Conseil national à la sécurité alimentaire, wax ni am na juróom benn département yooyu fi mu ne nii ku gaawut ci ñoom boo moytuwul xiif ba dina fa yegg. Délégation générale bi nga yor muy dimbali waate nit ñi, est-ce que am na ci cër ñooña mën nañ cee yaakaar?
Waaw, xam nga, bu ma damay lay expliquer un peu nga comprendre. Xam nga, Conseil national boobu à la sécurité alimentaire dafa nekk kuréel boo xam ni mi ngi bokk maintenant ci présidence de la République. Bu njëkk ci primature la bokkoon, mais comme changement yi dafa am, mu bokk présidence de la République. Kuréel boobu nag day def chaque année mu génne benn rapport. Ci lu muy sukkandiku pour génne rapport bi? D'abord ñoom dañuy def lu ñuy wax ay enquête sur l'insécurité alimentaire ci ay dëkk. Enquête boobu ñu def ko, bu ñu ko defee ba pare daañu ci am ay jumtuwaay. Def maanaam lu ñuy wax météo, les prévisions météorologiques, maanaam taw bi, période hivernage, ñu xool taw bi baax na wala taw bi baaxul. Ak aussi les prévisions de récolte, maanaam mbay mi lu muy génnee ci récolte yi, lu mu toll. Bu ñu boolee loolu yëpp nag, dañuy def ay études ni ah, lii combiné nañu lii, gis nañu gox bi ak gox bale, maanaam dana am peut-être problème de risque d'insécurité alimentaire. Ban plan de réponse lay état bi am? Chaque année nag état doon am plan de réponse. Ah, bu amee plan de réponse, soit ci dañ leen dañuy joxe ceeb, wala sax am na 2017 joxe nañu maanaam lu cash transfert, maanaam jël xaalis jox koy askan. Mais bii nga xam ni moom la ñuy mujj génne, Yàlla dafa def état bi dafa jëloon ay matuwaay mat sëkk, parce que dafa souscriroon assurance ci benn kuréel bu ñuy wax ARC, maanaam c'est la panafricaine donc des mutuelles pour l'assurance gestion des risques, noonu la tudd à peu près, su ma ko mënee xayma noonu, ARC. Léegi ARC boobu nag, comme Sénégal dafa jëloon matuwaay, maanaam dafa am xaalis bu bëri boo xam ni Sénégal da ko ciy jot, ci toll ci à peu près, globalement c'est 13 milliards, mais 13 milliards yi dafa am yeneen acteurs yi ci bokk. Ah, ce qui fait que état dana ci am lu toll cinq sept virgule et poussière milliards. Buñ ci dindee cotisation bu waroon def, mu des 5,5 milliards à peu près. 5,5 milliards yooyu, élevage dana ci am, parce que buñ nee risque insécurité alimentaire, maanaam jur gi ci la bokk. Élevage dana ci am. Cellule de la lutte contre la malnutrition dana ci am, parce que mooy xale yi nga xam dañu am problème malnutrition. Lu ci des aussi ñi mën ko maanaam ak fonctionnement yi yooyu, ak lu toll ci 2 milliards et poussière yoo xam ne dañ ci mën jënd wàllum ceeb pour indi maanaam des solutions, ay réponses par rapport ñu askan yooyu nga xam dañuy am risque d'insécurité alimentaire, wala ñu tuddee na ay familles vulnérables. Donc loolu Yàlla def na ni fi leeg weer, fi leeg fin, avant fin du mois bi, kooku foofu boobu dana taxaw, ñu mën a maintenant indi maintenant la réponse à travers maintenant le Commissariat à la sécurité alimentaire bi nga xam ni moom mooy le bras opérationnel, maanaam fa lay ceeb bi di jaar, fa lañ koy distribuer, yóbbu ko ci maanaam dëkk yooyu nga xam ni ñoom ñoo présenter les risques d'insécurité alimentaire. Donc c'est pour dire que vraiment amul jafe-jafe, amul benn problème. État bi jëloon na ay matuwaayam te réponse baa ngi nii. Te gëm naa ni incha Allah rabbi ñooñu nga xam ne ñoo présenté ay risque d'insécurité alimentaire, risque d'insécurité alimentaire yooyu Du leen dal parce que réponse bi état bi am na ko ba pare.
Ñëwee ci waxtaan wi, ndax am na ci ministère bi ngay jiite ñetti programme yoo xam ne fi mu ne nii ñëpp nemmeeku nañ ni taxaw nañ. Tey ci suba rek sunu ndaw la ca Kaolack mi ngi ñu doon xibaar ni préfet ba am na ci boo xam ne demoon na ca Promovilles daaw ci heure bi la taxawoon ba léegi. Laata Promovilles, PUDC. PUDC, lan mooy changement institutionnel bi dox seen diggante yéen ak waa PNUD? Dañoo rocceeku wala nu mu demee?
Waaw, seen mission moo jeex. Xam nga, président dafa nekk koo xam ne dafa xam Sénégal. Ba ko suñu borom dénkee Sénégal, dafa ni dama bëgg maanaam nit ñi, askan bi, ci yenn jumtuwaay ñi mënte teel a jot ci nu mu gënee gaaw. Loo tax mu créé PUDC. Ba mu créé PUDC, daf ko loger à la primature pour mu gën a gaaw. Mu ni agent d'exécution PUDC PNUD la, parce que seen procédure passation marché moo gën a gaaw. Parce que nit ki bu soxlaa, xam nga, mbott boo koy dimbale, doo ko bàyyi ba mu jaaxaan nga soo koy dimbale, déedéet. Pendant que mi ngi dox nga koy dimbale. Donc pour mu gën a gaaw, indi élément de réponse, indi nit ñi ndox, indi nit ñi courant, indi nit ñi yoon, indi leen ay machines yi nga xam ni post récolte la. Donc loolu procédure il faut mu gaaw. Loo tax mu doon jaar ci PNUD au niveau du PUDC, te gis nañu résultat bi nga xam ni PUDC indi na ko ci maanaam ci àll bi, des zones rurales, maanaam plus de 200 et poussières forages, ay plus mënu jàppatuma chiffre.
Mais bu dee loolu la kay, non, chiffre yi kay PNUD, PUDC moom ñëpp gis nañ lim def. Mais lu tax PNUD dem?
Non, c'est que xam nga fu mu nekk nii, après PUD, xam nga PUDC dafay màgg, soxlaatuñu maintenant ñuy jaar procédure d'urgence yi nga xam ni moo doon procédure PNUD yi. Léegi ñu ngi PUDC, ñu ngi koy doxal te mi ngi dox, maanaam sax am indi amélioration nu mu par rapport ak nu mu nekkoon ak PNUD, parce que loolu moo tax maintenant PNUD seen mbir, seen liggéey taxaw. Mais ba des na aussi, parce que même am na programme yoo xam ni, parce que PUDC am na programme yoo xam financé par la Banque islamique de développement, BID. BID dafa exiger ñu utiliser les procédures PNUD par exemple. Dem nañu mais demuñu. Parce que bu ko bailleur bi laajee rek, donc mën nañu respecter wala ñu jaar par les procédures de la donc waa PNUD, hein. Mais lu ci am solo mooy résultat bu ñu indil askan bi. Kooku mooy PUDC. Boo jëlee par exemple.
Bala ngaa jàll ci PUMA. Ci PUDC moom fi mu ne nii, taxawaay bi tekkaaral ju yàgg ji, lan moo ko waral kon? Xaalis amut wala?
Non, tekkaarul. PUDC mi ngi doxal fu mu nekk nii. Phase bu njëkk bi pratiquement jeex na à plus de 95 %. Lu ci des tuuti moo ci des mooy ci wàllum électrification bi moo xawoon yéex tuuti. Mais sinon boo jëlee wàllum ndox mi, wàllum les infrastructures routières, maanaam les pistes rurales, wàllum équipement post récolte, mais ñoom ñëpp dañuy tourner autour de plus de 95 %. Ci wàllum courant bi donc la ñu xaw a am quelques retards, parce que tout simplement paiement yi ñoo xawoon yéex, parce que paiement bi au niveau du BCI lañ ko doon jëlee. Mais léegi macha Allah, état bi à travers donc maanaam la loi rectificative des finances jox nañu ay koppar yoo xam ni daañu mottali liggéey bi nga xam ni moom la PUDC tàmbali woon, phase financée par donc le budget de l'État. Léegi yeneen phase yi, maanaam BAD la, BAD, la Banque africaine de développement, financé na donc ay koppar yu bëri. Phase yooyu ñu ngi ci lancement appel d'offres yi, waaye dana tàmbali fii quelque temps. Am na beneen pàcc boo xam ne aussi la Banque islamique de développement financé na ko. Tu vois, loolu aussi lancé nañu de marché yi déjà. Léegi entreprise ñu ngi koy commencé nañu tàmbali seen liggéey ci ku ci nekk composante bu la war. Bu ci mujj bi, am na fonds boo xam ni mooy le Fonds saoudien de développement moo ko financé ci tool ci 24 milliards. Ñu ngi ci procédure finalisation parce que convention de financement bi signé nañ ko ba pare. Donc c'est pour dire que PUDC maanaam fi ñu toll nii mi ngi ci phase accélération, ah, parce que lu ñëpp xam la, liggéey bu mu liggéey la, lu mu fi def gis nañ ko, te président dafa gën a jox maanaam doole pour que accès yi nga xam ne moom la bëgg ñu am ko fi d'ici 2024, ñu am les accès universels, te PUDC dana ci contribuer. Mais damay yëgale aussi ni les PUDC dafa ñëw, day ñëw maanaam yokk karaw ci xar mi. Parce que lu muy liggéey, maanaam yeneen ministère dañ koy liggéey. Ministère de l'eau day def forage, ministère de l'énergie day def maanaam tout ce qui est électrification, dégg nga. Donc ministère des infrastructures day def maanaam les pistes rurales. Donc moom day yokk. Du spécifique, mais day yokk ci lu nga xam ne moom lay ministère.
Waaw, parce que courant bi am na ASER.
Am na ASER.
Yoon yi am na AGEROUTE.
Voilà, donc.
Forage yi am na hydraulique.
Am na hydraulique, voilà. Donc PUDC day yokk maanaam karaw ci xar mi, su ma ko mënee xaymaa noonu.
Mais ci wàllu courant bi, nga ni lan moo leen yéexal?
Non, xam nga, dafa amoon par exemple benn marché, enfin benn structure bu gañoon marché. Waaye donc ba mu ko tàmbalee, moom problème am mooy comme daf ko tàmbali woon ak PNUD, ñu waroon ko fay, disons, donc en devise, mais malheureusement dafa am problème administratif, ce qui fait que moom liggéeyam dafa xaw yéex tuuti. Mais bokkoon na aussi effectivement, comme liggéey bëri dañ ko sumboon au niveau donc du budget d'investissement, mu xawoon am quelques tensions de trésorerie pour ñu mën fay aussi les entreprises.
Waaw, loolu kay la ñu waxoon.
Loolu weesu na léegi. Mais weesu na, weesu na. Parce que avec la loi rectificative des finances, état bi jox génnoon na ay koppar jox ko PUDC, de telle sorte que ni maintenant liggéey yooyu dana avancer tout mu gën a gaaw.
Léegi ci champ bi, pour intervenir par exemple, ñi nga xam ne yéen da ngeen leen fekk si ci seen cœur de métier, ku ci mel ni ASER ak ni ma ko waxee léegi, ak waa hydraulique ak ñiy defar Ageroute, ñiy defar yoon yi, yéen bu ngeen ñëwee, nan ngeen di tànnee yéen fi ngeen di def ak fi ngeen du def?
Non, ñëpp liggéey bi ñu koy bokk en amont, maanaam waxtaan bi avant la. Ku ci nekk xam nga foo xam ne fa ngay war a intervenir pour éviter les doublons. Donc dañ koy waxtaan dans le cadre d'un comité technique. Waa énergie daañuy ñëw, waa hydraulique daañuy ñëw, waa infrastructure daañuy ñëw, ak ñi nekk ministère de la Famille nga xam ne ñoo amee les travaux post récolte et cetera. Donc vraiment ñëpp daañu toog ñu waxtaan. Bu ñu waxtaanee, daañu am cartographie intervention yi. Donc PUDC xam na fu mu war a intervenir, Puma xam na fu mu war a intervenir, Promovilles dana xam na fu muy intervenir. Donc loolu moo tax liggéey coordination boobu nag moo doon mooy am, moo doon am avant. Mais suñu borom dafa def léegi ak nouveau, disons, ancrage bu bees bi nga xam ne moo am avec le ministre du Développement communautaire. Donc la cohérence boobu ñu doon wut, maanaam day gën a am, la pertinence day gën a am, articulation intervention yi day gën a baax.
PUDC moom daan nañ gis njool mi mu sol casquette bi di inauguré rek, mais Puma moom dara.
Ah si, Puma inauguré na.
Bëriwut, boo limeet doo sajj baaraam yu bëri de.
Joxe na Puma lu mu joxe ci ay ambulance bëri na, ñëpp gis nañ ambulance yu mu joxe, des ambulances médicalisées. Boo demee par exemple dans le département de Vélingara, am na ay poste santé yu mu fa def. Am na village boo xam ne Jaaxa Makki par exemple, mais am beneen tur la turoon Jaaxa, xaw ma la, am na beneen tur Jaaxa daal, jàppatul moto bi, ñu tuddee ko Jaaxa Makki parce que village bu bees la nekkoon, front diggoon nekkoon beneen dëkk, ñu tabax ko à côté mu nekk Sénégal, ñu def ay infrastructure routière, def fa électrification, def fa école, def fa lépp. Loolu Puma moo ko def. C'est vrai que volume de travail bi mu war a def ak lu ñu projeté def, defagu ko, mais lu mu jot a def, macha Allah, te loolu mu jot a def, budget état lu ñu ko financé.
Waxtu wi mi ngi ñuy dab, monsieur le ministre. Bi ko ñetteel à part PUDC ak Puma mooy Promovilles. Moom tam gàllankoor yi bëri na, xaalis moo amul wala yéexaay bi lu ko waral?
Waaw, yéexaay xaalis. Xam nga Promovilles dafa amoon phase bu ñu tuddee la phase pilote, nga xam ne ci budget état lañ ko doon financé à hauteur de 69 milliards. État bi dégagé na à peu près une vingtaine de milliards, mu des à peu près 49 milliards. Loolu moo tax maanaam chantier yi ubbi woon au niveau de Promovilles yii, chantier tàmbali wuñ ko, wala yii aussi ñu tàmbali ko, ñu dem ba ci digg ba mu taxaw. Bu fekk nañu waxante dëgg, loolu moo am. Donc mais bu ma jëlee encore une fois, depuis ba ñu indee Promovilles, indi ko au niveau du ministère du Développement communautaire, état bi génne lu toll ci 8 milliards pour que travaux yi nga xam ne xawoon na taxaw, ñu tàmbali ko. Boo demee Thiès, am na axe yoo xam ne tàmbali woon nañ, taxawoon na, tàmbali woon nañ ko, tu vois. Am na yeneen dëkk Dakar gi, am na yoo xam ne taxawoon na, tàmbali woon, tàmbali nañ ko léegi. Donc am na lu des. Lu des loolu, ñun ñu ngi xool ay solution financement yoo xam ni dañ ko am au niveau des partenaires pour ñu mën a eggali maanaam travaux yi nga xam ne moom la ñu woon tàmbali à partir du budget de l'État. Yeneen yi, boo seetee la partie financée par la Banque africaine de développement, BAD, amul gàllankoor, mi ngi dem. Boo seetee aussi beneen partie bi nga xam ne la Banque islamique de développement moo ko financé à hauteur de 84 milliards, ñi ngi dem, amul benn taxaw. Donc lu taxaw awoon jafe-jafe, comme ni ma ko waxee ci njëlbeen, mooy maanaam la partie financée par le budget conseil de l'État. Loolu fu mu nekk nii, macha Allah, suñu borom def na ci sutura, état bi génne na xaalis ba ñu ngi liggéey entreprise yi, daañu ko continuer, retard bi daañu ko rattrapé bu neexee Yàlla.
Mais ñu bëri dañoo yaakaaroon ni Da ngeen doon gaawantu, gaawantu, gaawantu ba président am lu mën a wan askan wi, faluwaat, mu faluwaat rek ngeen tekki laxasaay.
Déedéet, boo demee ci askan da nga leen seeti ba xam ñoo ñu woon am courant, ñu am courant. Ñu nga xam ni pour nga doon dem ci dëkk ba do ci ay yoonu suuf ko doon jaar wala yoonu charrette.
Non, loolu mooy avant mu faloogut, mais bi mu faloog léegi moom yéexaay am na nag.
Déedéet, yéexaay amul. Non, xam nga processus la, parce que xam nga président dafa dañuy accélérer, moom dafa dañuy accélérer. Dañuy accélérer, mais est-ce que yoonu suuf yi nga xam ne mosuñoo gis tali, ñu gis tali, ñoo xam ne mosuñoon gis ndox, ñu gis ndox, ñu mosul woon gis am courant, am courant. Mais loolu amul koo ko booy dimbali, nee naa nit boo koy dimbali mbott, boo koy dimbali doo bàyyi ba mu jaaxal. Loolu moo doon loolu du gaawante, parce que les gens dañu sonnoon coono. Boo doon dem ci àll bi gis ñi di pour ndox takk charrette xëcc nga wax teen bi. Loolu léegi dëkk yu bëri wàññeeku na, te dañoo bëgg mu gën a gaaw fii léegi 2024 ñu am accès universel ci ndox, ci courant, ci yoon, coono dootu amati ci benn dëkk bu nekk Sénégal.
Léegi ci wàllu bourse yi laa bëggoon ñu daaneele.
Dëgg la.
App bi nga xam ne fi la président joxoon mooy ñaata? 350 000.
Loolu dafa noonu 316, 300 000 ménages nga xam ne ñooy am benn, ñooy bénéficier bourse yi. Plus ñi nga xam ne ñoo am les cartes d'égalité de chance. Voilà, xam nga ñooñu am carte d'égalité de chance, président sax joxe na ndigal pour képp koo xam ne aussi léegi am carte d'égalité de chance nga am bourse, te loolu dana tàmbali ci 2020 bi ñuy dugg, bu neex Yàlla.
2020 ban trimestre?
Non, dès le premier trimestre daañu leen enrôler ñoom ñëpp, bu neex Yàlla.
Ku am carte d'égalité des chances rek am.
Ku am carte d'égalité de chance di nga nekk bénéficiaire bourse, bu neex Yàlla.
Mu des léegi rapidité délivrance bi, parce que keroog dégg nañ leen ñu koy kaas ci seen journée bi.
Non, commencé nañ, waaw, non, kooku xam nga liggéey du liggéey bu yomb.
Boobu du ci yow sax, waa action sociale santé la.
Action sociale santé, mais du liggéey bu yomb. Xam nga liggéey moom, boo bëggee defaral ñëpp lu baax, da ngay teeylu. Boo teyloo après luy génn de kenn du ci mën delluwaat ginnaaw. Donc loolu moo indi xëy na waa samay collègue de santé di teeylu pour que liggéey bi gën a mën a jaar yoon.
Yaay meeru Ndar itam, dragage bi nga ni kañ lay tàmbali ca bël ba?
Ah, kooku président de la République moom, bu neexee Yàlla, fas yéene ko tàmbali ci mu gënee gaaw, parce que dafa nekk loo xam ni askanu Guet Ndar dañ ko soxla, askanu mool dañ ko soxla. Waaw, parce que lu mu fa indi ci ay gàllankoor, ci ay bakkan yu rot depuis 2003, ah, nguur bi fi jóge woon moo ko fi def, moo ko fi defoon. Mais président Macky Sall commencé na indi solution, te bu neexee Yàlla dragage ak balisage brèche bi dana tàmbali fii les quelques semaines. Yaakaar naa ministre de la pêche keroog ba mu demee Ndar wax na ko fa.
Monsieur le ministre, merci.
Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf. Mansour Faye moo nekkoon sunu gan, ñu koy sant bu baax a baax. Ca kanam ngeen mën koo dabuwaat bu dee am na lu leen ci rëcc ci waxtaan wi nga xam ne dana ko seq ak ñun encore Mamadou Amar Ndione ci xibaar yi français yi léegi ma.